Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala afdalul xalqi sayidina imaamillahi mahdiyul muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabiahum bi ihsanin illa yawmi diin. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci xayru xalqillaahi seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dolli leeram ak i xéewalam, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam mu ëmbaale njaboot ga yépp, te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi. Di ñaanal xalifaam Seydi Muhammadul Muxtaar mu yàgg fi lool, mu gën a wér te ëmbaale njabootuk Seydina Limaamu gi yépp sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla képp koo xamante ni yaa ngi déglu waxtaan wi, Yàlla na la fekk ci jàmm, xéewal zahiran wa baatinan, mucc zahiran wa baatinan, barke Baay Laay ak Seydi. Di nuyu ak di mastaw ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci mbiru élection yi, di ñaan Yàlla ñi nu fal, Yàlla na ndam li jig leen, te li ñuy xaar ci ñoom itam Yàlla dimbali leen ci mbaaxam ak yërmandeem ba ñu matal ko. Tey nag ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci taarix, ci keroog bi nga xamante ni Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam gane na àdduna ba tollu ci ndaw. Mu waxoon ni bés way juróom bu jigéen mas naa dem seen kër. Moom mu toog di jooy, di jooy, di jooy ba way juróom dellu si, mu daldi noppi. Ñu waxoon itam jàngale bi nekk ci loolu, waaye ñu waxoon itam ci nit ki war naa fonk sëyam. Bu demee ba amuur gisatu ko ci, mu sëy ngir ay doomam. Ndax sëy day kóllëre la goo xamante ni day boole ay mbokk yoo xamante ni masuñoo xamante, waaye amaana sax des fois mu boole ay mbokk yoo xamante ni xawoon nañ xeebante. Waaye damay faral di wax ni deret moom bu xasee ba jaxasoo rek, xaste daf fay jeex, xeebaate itam daf fay jeex, ndax benn jëmm lay doon, bokk ci deret wii, bokk ci deret wële. Kon sang bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganee àdduna nekk ci ndaw rek la commencé di jàngale, ndax nee naa la yonent gi da koo judduwaale. Tey nag ñu jëlaat sunu téere maam Maxtaar Lo mu di nu nettali si ba mu nekkee ndaw moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kunta lamma xalatu ala masi, Seydina Limaamu nee na nekk na noonu itam bi nga xamante ni mi ngi toll ci li nga xamante ni mooy raam ak jàng dox. Nee na in machit, nee na bu masaana dox, xataa wuti at rijli najaasatu diik aw xayriha, nee na bu masaana dox ba tànkam joggi li nga xamante ni mooy gannaaw këru ginaar wala tuflit wala yu mel noonu. Seydina Limaamu alayhi salaam moo wax Cheikh Muxtaar ni waxafat ab kii xataa toxsilo rijli. Nee na Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nee na dafay toog, dafay taxaw sa bërëb boobu nga xamante ni fa la taxaw moom sallallahu alayhi wa sallam, du fa jug, du buuse te du tegaat tànk bi fekk raxasuñu sobe boobu ci taq. La ilaha illallah. Xoolal bële day jooy di yuuxu rek, fekk maam Kumba dellu sul du noppi. Mais fii xool day taxaw benn place, sobe woowu da koy jéng moom sallallahu alayhi wa sallam, du dem, du wàcce tànk bi fekk raxasuñu ko. Te waxu la sobe boo xamante ni si nit la jóge de, nee na lu si mel ni li nga xamante ni mooy ginnaaw këru ginaar, ginaar la wax, bu jóge si ginaar, wala nit tufli suulu ko mu dëgg ak. Xoolal tey ki nga xamante ni ab xale la di jàng dox akub raam, di dëgg yi du dem fekk dindiwun loolu. Loolu jàngale bu rëy moo ci nekk.
Jàngale bi yan bi ci njëkk mooy yaay bu ne war nga di toppatoo ak di saytu sa doom ba du tilim du salte, ndax doom yépp yamuñu ak Seydina Limaamu alayhi salaam mi joggi yi taxaw. Baneen bi mooy ñu xam ni moom Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam daawul di gérer sobe boo xamante ni tukkeewul ci nit, kon bu jógee ci nit du mat a wax. Troisième bi mooy mi ngi ni wattu ci ñu préserver sunu environnement, maanaam fexe ba fi ñu dëkke sunu environnement yi mu set. Xam nga jamono ji yar ginaar bàyyi ko muy taxawaalu ci mbedd moo amoon, waaye tey liñ ko remplacé mooy tuur ci mbedd ak gas sa foos ci mbedd bàyyi muy rogalaat, jël sa garaawaay ak sa mbalit di ko xëpp ci ay mbedd. Mbokk yi, ak ku dëkkandoo lu jar a bàyyi xel la, te nit ñi faaleetuñu sax ñin dëkkal seen biiri kër bay faale seeni dëkkandoo. Kon Seydina Limaamu jëfum ji mu def ci ndawam, jàngat yi ci manti am dafa bëri. Nee naa la tey sobes ginaar ci kaw suuf ak i tuflit la mënul digérer, waaye léegi nit ñiy dox ci kaw suuf mënuñoo sangu set, mënuñoo jàpp, bëri lool, te ñu ni ñoom ay jullit lañ. Waa ñooñu ban bët la leen Seydina Limaamu alayhi salaam di xoole? Lu jara bàyyi xel. Bu nee laa bàyyi laay du yonent bi nga xeex te yow mënoo sangu set, dem ba am 40 ans ñu jël jigéen may la ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, te yow xamoo luy farata Yàlla, xamoo luy sunnas Muhammad, ndax farata Yàlla daf la conditionné. Ñu bari des fois da ngay waxtaan ci sangu set, ñu naan ñii daal dañoo bëgg temu sangu set, mel ni ñun ñoo créé sangu set. Nit ñi loolu lañ jàpp quoi, pour ñoom nit ñi ñoo dox ba si yàgg ni nit ki daal dafa war a mën a sangu set. Déedéet, wa in kuntum junuban fa tahhiru la Yàlla wax. Yàlla moo ko suratul Maayida, nee na bu fekkee da ngeen ànd ak sobe na ngeen sangu ji sangu set. Waaw, loolu nag bu ko Yàlla waxee, man bu ma la ko waxee dama la kaa jottali rek, keneen bu la ko waxee dala kaa jottali. Kon mbokk yi, xoolal tey danger yi nekk ci àdduna, feebar yi ni mu bëree, c'est parce que ñu bëri seeni yaram dafa tijjeeku. Lan mooy yaram wu tijjeeku? Yaram woo xamante ni setul, dafay tijjeeku, ngelawu seytaane fu mu jógee dugg ko, feebar buy wàlleek bu dul wàlle da koy dal, bopp yu metti da koy sonal, biir buy metti da koy sonal, ndax yaram yi moo tijjeeku. Lan moo ko war a tëj? Sangu set. Beneen bi mooy yaram ndab la, te ndab la loo xamante ni Yàlla moo ci war a yàq aw leeram, te Yàlla leeram yooyu noonu du ko yàq ci yaram wu setul. Moo tax ñu bari ñi ngi dox te leeru ko Yàlla nekkul ci ñoom. Moo tax bu ñu waxee mu feeñ, bu ñu jëfee mu feeñ, parce que amuñu benn yëg-yëg ci Yàlla, amuñu benn tolluwaay ci Yàlla, parce que setuñu. Tey nag lii ay nit ñi ay sujet tabou lan ko def. Doo dugg ci kër ba toog ci saal fekk kilifa ga mu ni ay doomam tey kaay leen ma jàngal leen sangu set. Ñu ci bëri tey ci daayira yi leen koy jàngi ba pare ñooñu di leen ko jàngal ak ña leen ko waroon a jàngal jàngalul leen ko, ñuy critiquer daayira yi. Ñu bëri tey ci internet bi lan jàngi sangu set. Ñu bëri tey dañuy werante ci wàllu sangu set te du seen domaine, duñ ay boroom xam-xam, xamuñu ci dara. Tey lii moo ñu sonal. Ñu xam ni ki ñu gëm sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Mokhtar nee na bu masaana joggi sobay ginaar wala tuflit day taxaw fekk dindiwun ko du dem. Yow nag nga mën takk soxna ànd ak moom xëy sol sa yére dem di dox ci kaw suuf, te xam nga ni yow ki takk sobe de mënul julli, ki takk sobe day mënul woor, ki takk sobe day mënta tawaaf, ki takk sobe mënta jàng alxuraan, ki takk sobe mënta dugg ci biir jàkk. Xam nga tey nit ki dafa war a xam fardul ayni, mooy yoo xamante ni moom rek moo ko mën a defal boppam. Xam nga des fois nit di dem boutique ba nga ni ko jëndaaleel ma, wala nit di dem marché nga ni ko nduggaaleel ma, mën na nekk de, waaye lekkaaleel ma mënul ne.
Naanaaleel ma mënul ne, parce que yooyu fardul ayni la, képp kenn suñu moo ko war a defal boppam. Mbokk yi, man sangu set fardul ayni la, nit ki da ko war a xam, da ko war a xam, parce que liy génn ci moom ba mu tax ba mu war a tax moom muy sangu set, loolu communication la digganteem ak boroomam. Ndax Yàlla kat yónni na ay yonent ngir ñu wan ñu yoonu njub bi, tere ñu itam yoon bu bon bi ba duñ fa teg suñu tànk. Waaye nag la nga xamante ni c'est personnel, c'est sacré, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala da koy communiquer ak nit ki direct. Da nga juddu nekk xale, loolu toppala ba foo tollu naan xale nga, nga xëy bis doon jigéen, commencé gis sa yenn cër yi di génn. Ngeen baal ma, nga commencé gis mbaax, maanaam say règle, baal leen ma ci bax bi. Bu dee góor la, sa yenn cër yi commencé génn, nga am ay signes yoo commencé gis, am nag ndox yu commencé génn ci yow. Mais loolu boo ko defee rek, Yàllaa ngay communiquer ci yow, di la xamal ne yow léegi mu kàllaf nga, mesure nga. Du âge buñ ko natt ay 18 ans, malheureusement tubaab bi dañ noo nax. Kon Yàlla mooy communiquer ak yow, ndax di nga dem ba jamono yii ma la wax bu si ne day delluwaat, sa forme commencé yàqu, yooyu nga daan gis dootoo ci gis dara. Waaw, kon nit ki dafa war a xam booba mi ngi lay préparer ci sa xel. Comme que loolu lu naturel la, daf lay dal, nga bëgg ka nga ñàkk kaa bëgg, bu nga def sabab bi tax mu génn wala nga bañ kaa def, daf lay dal. Kon préparer sa bopp ba bu la dalee nga jël say matukaay ba sobe boobu nekk saw yaram nga mën kaa dindi ngir leeru ko Yàlla mën a wàcc ci yow. Seydina Limaamu nag bañ sobes ginaar, jàngal waa këram sangu set, xamal leen nan la ñuy nekkee ci kaw suuf. Moo taxoon mu jàngal leen yi nga xamante ni mooy xeetu laabukaay yi. Mbokk yi, beneen jàngat bi mooy environnement bi ñu dëkk, nan ko préserver. Tey ñi ngi wax maire bi nga xamante ni moo war a gérer dëkk bi. Waaye léegi yow chef de quartier bi, sa quartier war nga góorgóorlu ba ku fa def naka su dul noonu nga ñëw wax ak moom. Kenn warul def fausse perdue ci mbedd yi, kenn na warul def li nga xamante ni mooy jël say ginaar sànni ci mbedd mi, say xar, sa lépp bàyyi noonu, yow sa kër rafet. Kon loolu nit ki da ko war a moytu, surtout tuur ci mbedd, surtout tuur ci mbedd. Ndax jigéen boo bëggee xam kii set na wala setul, mën nga ko xam ci raxasit bu muy tuur. Nit bu tuuree raxasit di nga xam kii set na wala setul, ndax lépp da ko war a organiser. Ndox fii laa ko war a tuur, mbalit fii laa ko war a tuur, mbalit bu tooy fii la war a nekk, mbalit bu wow fii la war a nekk. Mais malheureusement yu bari ñi ñi seen yoon nekku ci, lépp la ñuy jaxase. Kon nag macha Allah, sang bi Yàlla di ko yónni ngir mu yee nit ñi. Yow miy dox ci kaw suuf nag te setoo, xamal ni suufa lay tëkku naa laan yaa ngi dox sama kaw, waaye yàgg-yàgg sama biir nga jëm. Xamal ni malaaka yi nekk ci kaw asamaan ñi ngi lay tëkku naan laan Yàlla na rëbbuk Yàlla wàcc sa yow. Nit ñu baax ñëpp ñi ngi lay tëkku naan laan Yàlla na rëbbu Yàlla wàcc ci kaw. Mais lii ku ko xam rek war ngaa góorgóorlu sa diggante ak sa borom. Beneen bi mooy koo mën a doon, daraja boo mën a am, cër boo mën a am, gis nga boo génnee àdduna dal lay sanga sangu set, jàppal la julli la te du mat. Ndax lan? Am na sa cër yoo xamante ni fattanan ka, am sa cër yoo xamante ni kenn du ko laal, am sa cër yoo xamante ni dootul ubbeeku. Mais bu fekkoon nga defal ka sa bopp, boobaa lay gënee mat. Du si jub ñu xam ne Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon wax. Di leen fàttali nag ñaanuk maam Babacar, jeudi la incha Allah. Kaamil bi dina am si suba gi, guddi gi sunu woyjur Seydi Mouhamadul Amin dina ko taxawe. Kaamil bi sunu woyjur Seydi Maam Libaas. Yal na Yàlla defal leen jàmm te defal ko njaboot gi yépp. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Yal na Yàlla yokk leeri Baay Abdullah. Alhamdulillah.